Bu salaatu jotee, kottante jeex na. Te loolu ay fen la, ndax bu salaatu amee ci la kottante door a war a tàmbali. Ndax yéen ñëpp am ngeen téléphone, ku ne jëlal sa Google nga laajte comportement yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soxnaam gannaaw bu ñu salaatoo, maanaam ba ci weeru koor. Liir leen ko yéen ñëpp, da ngeen fay fekk man defuma ko fa. Mooy daan na ko fóon, daan na ko raay, maanaam am na frontière boo xam ni du ko jàll ci diggante jabaram, waaye dana ko jege nag, dana riisu frontière ba, donte la du ko jàll, te comme ku mënoon a contrôler boppam la. Kon nag su fekkee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf doon comporté wu noonu pour jàngal ñu ñun lan mooy bëccëgu weeru koor, benn waaye taxaw fële rek daal ne déedéet, buñ salaatoo kontate jeex na, day fen te jàng ko fen. Te sax yéen ñëpp jàng ngeen, kuy ustaas, kuy imam, jàng ci alxuraan mu ne wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Képp koo xam ne Pape Cheikh Diallo moo doon sa njiit, yow ci moom nga bokk. Buñ ko lafee rek lafaale nañ la, yow waratoo wax, ndax ku tànn foofa ca foofa nga bokk. Waxuma nag nga bokk ci jëf ji, waaye noo ca mën a bokkee rek, ale mbalit day yóbbaale keesu mbalit. Ñooñu mbalit lañ, waratuñoo wax ñuy dégg. Parce que nag man mag laa, maa ngi sama 80 at. Dëgg la, tane naa ñu bari ñoo xam ne amuñ samay at sax, te xàmmeewuñu altine ak talaata, xàmmeewuñu guddeeg bëccëg, mënuñoo dox ñëw fii ni ma ko defee. Waaye nag loolu ma santee ko Yàlla, mais du ma seetaan mukk parce que nit jox nañ la micro wala caméra ngay wax la neex, donte la doom ju ma jur la, bu ko waxee fa mu ko waxee laa koy weddee. Kon nag affaire boobu dafa war a dakk. Comme am na fi koo xam ne waxoon na ne ku nguuru ngaana mooy koo xam ne dafa am cërëb góor ak cërëb jigéen, day doon wàllu góor wa doon wàllu jigéen, waxul dëgg. Kooku téere liñ ci wax, bu dee ngóor ga moo ëpp doole mu doon wàllu góor, bu jigéen nga ëppee doole mu doole wàllu jigéen, mais wàllu góor ak jigéen kenn du ko doon. Léegi nag di ko dalee tey jëm ci kanam, ci gàggante rek laay wax. Ku ciy wax rek xamal ne amee sa ngi lay déglu, te boo waxee loo xam ne dafa weddi Yàlla ak yonent ba, ma wane ne li ngay wax du dëgg.
D'accord, papa.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Masala bi dama gis ni fan yi day répété, ñu bari ñu bari di ci posé ay question, mooy ba xam fóon sa soxna day yàqu koor. Wax gis nañ polémique bi ci Ahmed Khalifa Niass, tamit ñu bëri di ma ci faral di posé ay question. Lu gën a wër mooy fóon sa soxna, ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ yàqul koor, yàqul koor bu fekkee fóon bu naturel la, boo xam ne amul xaabaabal. Naam, li xadiisi Aïcha, Aïcha mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu wa saim wa kaana yubashiru wa saim walakinahu amlakukum li irbi. Mu ne def sallallahu alayhi wa sallam daan na fóon ay soxnaam fekk dafa woor, daan na laamisoo ak ñoom. Laamisoo nag buñ ko waxee mooy daan na kottante ak ñoom ci loo xamante ni xëy na soluñu ay yére yu mel noonu, waaye nag àggul ci di sëy ak sa soxna. Bu fekkee ñaareel bi la moom, ñu bëri ci borom nee nañ ku mënul téye boppam bu mu ko def, mooy ñaareel bi, laamisoo ak sa soxna. Mais su fekkee fóot sa soxna, ñu bëri ci borom xam nee nañ loolu dagan na. Ci beneen riwaaya sax Aïcha dafa ne kaana yuqabbilu nii, kaana yuqabbilu nii, dafa daan fóon fekk dafa woor, dafa daan fóon fekk dafa woor. Moo tax ñu bëri ci borom xam nee nañ fóon bi nga xam ne fóon bu borom kër tàmm fóon soxnaam, Te amul dara lum ci luy génn ci wala mu koy yëm, mooy fóon bu naturel. Ñu ne loolu yàqul koor. Te loolu lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi, te comme ri ko riwaayaati indi, comme lu gën a wër ci loolu mooy fóon yàqul koor. Ñenn ñi daal di tàqale nag diggante kuy doog a dugg ci sëy di waxambaane, buy doog a dugg ci sëy, kuy doog a bees ci sëy ak ki nga xam ne yàgg na ci sëy. Ñu ne kuy doog a bees ci sëy na ko moytu, ndax kooku yaramam day am benn tàngoor bu muy dese. Ñu ne ki nga xam ne nag moom yàgg na ci sëy, tàmm na ko fóon soxnaam, loolu defu ko dara, ñu ne kooku mun na ko def. Man nag li ma gis mooy comme ni ko Cheikh Albani waxee, muy waxambaane, muy kii, fóon bu naturel bi ngay fóon sa soxna, loolu pour man gis naa ni yàqul koor. Waaye laamisoo ak sa soxna nag, ku mënul téye boppam bu mu ko def, ku mënul téye boppam bu mu ko def, ndax dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën a mën a téye boppam, daan na ko def, waaye moo ñu gën a mën a téye boppam. Wallahu a'lam, sallallahu alayhi wa sallam, baraka.